أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, ñu ñëw ci Rabiatul Adawiya, mu doonoon jigéen ju baax, radiyallahu anha wa ardaaha. Moo tax téere yi jàngale taarixul lislaam ak jullit ñi marqué seen jamono wax nañ ci moom lu bari. Boo demee ci Albidaayatu wa Nihaaya, Ibnu Kasir day wax ne Rabiatul Adawiya hiya Rabiatu bintu Ismail al Adawiya, mawlaatu Ali Atik, albasariyatu alaabidatu almashhura. Nee na Rabiatul Adawiya mooy Rabia doomi Ismail, Rabia bintu Ismail, ñu ko daa askane al Adawiya, doonoon jaamub alu Atik, bokk ci waa Basra, di jaamu kotu Yàlla bu siiw. Ibnu Kasir nee na imaam Qushayri tudd na ko ca risalaam, Abu Nuaym tudd ko ca téeréem muy Xilyatul Awliya, Ibnul Jawzi tudd ko ca téeréem Sifatu Safwa, Shihabuddin As-Suhrawardi tudd ko ci téeréem Al-Maarif. Te nee na ñoom ñëpp dañ koo tagg, wax ci moom wax yu rafet, wax ak dëddu àddunaam ak mën a jaamu yàllaam ak ragal yàllaam. Abu Daawud as-Sijistaani lañ gis mu wax ci moom ab safaan, wax yoo xam ne kenn xamul fu mu ko jëlee. Naka noonu boo demee ci Siyaru A'laami Nubala, dangay fekk al imaamu Zahabi ba mu koy indi mu ne Rabiatul Adawiya dàkkantalam mooy Ummu Amr, Ummu Amr bintu Ismail al Atakiya al Basriya al Zahida al Abida al Qaashia. Nee na Rabia mooy jaamu, mooy ku dëddu àdduna ka, jaamukatu Yàlla bu jigéen ba, ku ragal Yàlla ka, ñu ko daa woowee Ummu Amr, Rabia bintu Ismail. Kon imaamu Zahabi ba tey nettali na, nee na Rabia loolu am mbindaanam ku ko daan liggéeyal mooy nettali, nee na ni mu daan jaamoo Yàlla guddi guddi gi yëpp da ko daan fanaanoo julli, da daan julli ba fajar xar. Jamono yi fajar xar ci lay nelaw nelaw gu tuuti, julli suba jot mu jóg di wax baat yi: yaa nafsu kam tanaamiin, di yedd bakkanam ci nelaw yu bari, naan bakkan bi ana kañ ngay jóg, xanaa xamoo ne léegi tey nga tëdd tëdd boo xam ne dootoo ci jóg lu dul yowmal xiyaam, muy tëddaayu dee. Gis nga kuy fanaanoo jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba fajar gaa ngay xar, mu nelaw diggante su tuuti jóg di yedd boppam yedd yi. Kon ku ragal Yàllaa ngi, waaye ku dëddu woon àdduna ngi. Wax nañ ne Sufyaan Jaafar Ibnu Suleymaan mooy nettali, nee na man ak Sufyaan as-Sawri dañoo dem ci Rabiatul Adawiya. Sufyaan di jàmbat waa xusnaa, di jàmbat, di yéemu ci ak njàqareem ak tiitam ci àdduna. Rabia ne ko bul wax lu amut, neel waa xillata xusnaa, yow kay li nga war a jàmbat mooy sa néewug njàqare. Kon soxna la soo xam ne ku dëddu àdduna la, ni ko ñi bind ci moom ñëpp waxe, waaye ku ragal Yàlla la. Boo demee ci Wafayaatul A'yaan, Ibnu Xallikaan xaw naa yaatal ci moom tuuti. Moom wax na ne Rabiatul Adawiya ummul xayr, Rabiatu ibnatu Ismail al Adawiyatu al Basriyatu mawlaatu Ali Atik alsaalihatu al mashhura, kaanat min acyaani asriha wa axbaaruha fi salaaxi wal ibadati mashhura. Dañ ko daan wooye ummul xayr. Kon Rabiatul Adawiya dàkkantalam Ummu Amru ak ummul xayr, bokkoon ci waa Basra di jaamub Ali Atik, waaye assaalihatu mooy jigéen ju baax ja, mooy jigéen ju siiw ja, bokkoon na ci sangi jamonoom. Ay xabaaram ci ak mbaax, ay xabaaram ci jaamu Yàlla, lépp xabaar yu siiw la. Nee na Abul Qasim al Qushayri wax na ci risaalam ba, Risalatul Qushayri, Rabia daana ñaan Yàlla, di déeyaleeg Yàlla, di wax baat yi: ilaahi taxriqu binnaari qalban yuhibbu. Yàlla yow sama borom, ndax danga lakk ci safara xol boo xam ne daf laa bëgg. Yàlla baaxee ko benn bés mu dégg kàddu gu koy tontu di wax ak moom, ne ko: maa kunna nafalu haadha fala tadunni Bina danna suu. Ne ko loolu duñ ko def mukk, bul njortu ci ñun njortu lu ñaaw. Kon ragal gim ragal Yàlla jamono ju ne muy deeyaale Yàlla, ndax danga lakk xol boo xam ne dafa la bëgg. Yàlla baaxee ko kàddu gu ko tontu ne ko loolu duñ ko mas a def, bul njortu ci ñun njortu lu ñaaw. Rabiatul Adawiya nee nañ benn bés ci ak dëddu àddunaam, Sufyaan as-Sawri dafa daje ak moom, fekk mi ngi yor melokaan wu ràpp, melokaan wu ñagas. Sufyaan ne ko waaw yaa Umma Amr, nii nga ràppee dund bu metti bii ngay dund, boo demoon ci sa dëkkandoo diw dana la dimbale ba sa dund mën a gën a jag. Rabia tontu ko ne ko yaa Sufyaan, wa ma tara min suui xaali, alastu ala al islaam fa huwa al izzu alladi la dulla maa, wal ghina alladi la faqra maa, wal unsa alladi la waxshata maa. Wallahi inni la astaxyi an asala dunya man yamlikuha, fa kayfa asaluha man la yamlikuha. Ne ko waaw Sufyaan, ana loo ma yërëmee, ana gan ràpp, ban dund bu jafe nga gis ci man ba di ma yërëm? Xanaa nekkuma ci diine lislaam. Lislaam mooy diine ji, mooy tedd nga gi nga xam ne ku ci nekk dootoo torox, mooy koom-koom bi nga xam ne ku ko am dootoo ñàkk, mooy wéttal gi nga xam ne ku ca nekk dootoo wéet. Ne ko wallahi man de Yàlla mi bind àdduna moom ko rus naa koo ñaan àdduna, naka laa koy ñaanee keneen koo xam ne moom bindut ko moomut ko. Sufyaan ne ko wax jii day mësuma koo dégg. Kon kooku mooy Rabiatul Adawiya, jigéen la joo xam ne lii téere yi nett li ci moom mooy sëyul woon, amul boroom kër, ngir ak dëddu àddunaam ak ragal yàllaam taxoon na talut lu dul jaamu Yàlla boroomam guddeeg bëccëg, bëggul daraay àdduna. Am na buur bu ko doon labat dik ko alal ju bare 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 bare, waaye mu bind ko tontu ko ne ko amma baadu fa inna zuhda fi dunya raxatul qalbi wal badan, wa ragbata fiha tuurisul hamma wal xazan, fa ida ataaka kitaabi fa hiya zaaduk, wa qaddim li maadik, wa kun wasiya nafsik, wala tajcal wasiyataka ila gayrik, wa sum dahrak, wajcal almawta fitrak, fama yasurruni an Allaha qawwalani adcaafa ma qawwalak, fa yashgalani bika anhu tarfata ayn wasalaam. Buur bi ko doon labat bëgg koo takk, gannaaw ba mu ko delloo am nuyoo, dafa ne ko dëddu àdduna mooy noppal xol, mooy noppal yaram. Bëgg àdduna mooy waral ay njàqare ci jafe-jafe. Ne ko sama tontu lii, lettre bi, bés boo ci jotee na nga xam ne mooy sab yóbbal, waajalal sa àllaaxira, góorgóorlul ngir ëllëg. Sab dénkaane na doon sa bopp, dénkal sa bakkan. Boo amee lu baax looy dénkaane, dénk ko sa bopp, dénk ko sa bakkan, waaye bul dénk keneen. Wooral sa jamono yépp, li la dese ci dund woor ko, nga def dee mu doon sag dog. Ne ko xanaa xamoo ne mboolem li nga am ci àdduna buñ ko fuloon ay fuli fuli ful jox ma ko pour benn tarfatu ay ni sama xel génn ci Yàlla benn yoon di jublu daraay àdduna wala mu di la jublu yow, loola jarulut ma ko, bëgguma ko. Wasalaam. Nee nañ benn bés benn jigéen daje na ak moom ne ko inni uhibbuki fillah, man day dama laa bëgg rek ngir Yàlla. Mu ne ko atii man ahbabtini la, mu ne ko maa ngi lay digal toppal Yàlla mi tax nga bëgg ma. Noonu la daan waxee ay waxam yépp di xikma. Am na keneen ku ko mas a wax inni uhibbuki fillah, dama laa bëgg ngir Yàlla. Mu ne ko bul mooy mukk kooku nga xam ne moo tax nga bëgg ma. Kon Rabiatul Adawiya bokk na ci tànneef yooyu nga xam ne marqué nañ seen jamono, téere yi jàngale seen jikko, seen dëddu àdduna, wane seenu xër, seenu mën a jaamu Yàlla ak di ca nangoo sonn guddeeg bëccëg. Waaye la ëpp solo lañ jëlee ci moom mooy ay xikma, ay dénkaane yu am solo. Bokk na ci ay waxam, ay way yum daan way: inni jacaltuka fil fuaadi muhaddisi wa abaxtu jismi man araada julusi.
Inni jacaltuka fi lfuaadi muhaddisi wa abaxtu jismi man araada julusi, fal jismu minni lil jalisi muaanisun wa xabibu qalbi fi lfuaadi anisi. Bay di li mu firi mooy sama lépp, sama jëmmu, sama xol yépp jox naa ko Yàlla sama borom. Yàlla rek laa mën a wétli ko, Yàlla rek laa bëgg, bëgguma la neen. Kon kooku mooy Rabiatul Adawiya. Mi ngi génn àdduna atum 135 ci gàddaay gi, atum 135, ni ko Ibnul Jawzi waxee ca Shuzurul Xuquud. Am na ñu ne mi ngi génn àdduna ci atum 185. Ay wax yu wuut la, waaye ala kulli xaalin ñangu ko suul ca Alqudusu Sharif, Baytul Maqdis, ca tuuru Sina. Ab xabroom barab buñ xam la, ba léegi am nañu koy ziyaara. Kooku mooy Sayyidatuna Rabiatul Adawiya radiyallahu anha wa ardaaha.